Leen di nuyu bu baax. Doore ko Tribune yéenekaay, ñu jël Tribune yéenekaay: Diomaye, Sonko face aux dégâts des inondations. En tout cas démb taw mu betteel, mais taw mu metti la ñu nemmeeku ci gox yu ci bari. Boo demee Touba, ndox maa nga fa taga tembe. Nga dem Kaolack, ndox maa ngay jaabaa jonge. Dikk fii ci diwaanu Ndakaaru, ndox mi andi fi ay gàllankoor. Tëngéej, Kër Massar, Tivaouane Peulh, Malika, Touba, daanaka dañoo xuus si ak ndox, inondé la ñu def. Yoon yeex yenn route yi nga xam ne daanaka ay dex la ñuy niru. Les eaux ravagent donc Ngane, Cof ak Medina Mbaba. Donc diwaanu Kaolack démb ñoo njëkk a jot seen wàll ci taw mi. Gis nañu kon bari na lool. Ku si nekk di gis vidéo yi muy circuler fii nga xam ne moom moo di si réseaux sociaux yi. Ndox mu bari sa diwaanu Kaolack ak njombe li nga xam ne def na fa ko ñuy woote wàllu. Ñu jëw ba tey ci li nga xam ne moom mooy Tribune yéenekaay yi, impôt yeex concurrence si réseaux sociaux yi. Daanaka presse privée bi ci ay jafe-jafe la ñuy dund. Li leen xoj mi ngi nii mooy impôt yi nga xam ne nguur gi nee na neex naqadi da ngeen koy fay. Te même njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, nangu ci dellu ginnaaw. Nee na àtte bor fay, donte toog waxtaan mënta ñàkk, mais àtte bor fay. Réseaux sociaux yi nga xam ne daanaka léegi ñoom ñooy presse bi, information bu nekk la ñuy joxe. Xamuñu ni ñuy joxe information, ñoom nu mu ñëwee noonu lañ koy joxe. Parfois nga gis image yoo xam ne tey doo ko mës a gis ci télé, parce que xalaatuñu génn yenn image ci télé, mais réseaux sociaux yi lépp lañ naan fang. Donc ñu ngi concurrencer li nga xam ne moom mooy la presse privée. Am na si ñoo xam ne léegi seeni publicité dañuy préférer yóbbu ko ci influenceurs yi que ñuy dem ci télé yi daal di ko fay yóbbu. Donc concurrence baa ngi fi, loolu dafay bokk ci li nga xam ne mu ngi rey presse privée bi nga xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe. Ñu dikk ba tey ci njombe li am ci tali bi. Tali baa ngi rey ba tey diggante Saint-Louis ak Dakar. Accident bu metti moo fa am, ñett ñoo ca faatu ci l'accident yi nga xam ne wàññi nañu ko. Tali baa ngi rey ba léegi.
Surtout ci taw bii ñu toll nii. Na chauffeur yi def ndànk.
Ah, nañu moytu de. Waaw, daw daw nànk.
Nañuy xool seen pneu yi.
En tout cas moom mooy Moom mooy lii gën. Waaw. Vox Populi nee nañ taw yi njëkk, waaye itam njombe yi njëkk diggante Dakar, Kaolack, Touba. Ndox mi moo fa doon dicté ay loi. Ministre de l'assainissement daal di dem sa diwaanu Kaolack ndax njombe li bari fa lool. Je n'ai jamais promis qu'il n'y aurait pas d'inondation. Ce sont des problèmes qui ont duré et ne peuvent être réglés en 2 ou 3 mois. Kon wax na moom ministre de l'assainissement, nee na ma su ma wax ne su ma dikkee tey jii ndox du am, maanaam taw mi inondation du am, mais nag xam leen ne it du problème boo xam ne mën nañ ko régler ci 2 weer wala 3 weer. Ce qui veut dire que jël leen seen mal en patience, solution amagul léegi, mais ñi ngi ci. Sa diwaanu Ndar moom ilimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko si ñaareelu édition Setal Sunu Réew moom la woote foofee sa diwaanu Ndar. En tout cas moom foofu la nekkoon, yëkkati na fa ay kàddu. Si c'est ça le populisme, alors nous serons les premiers populistes du monde. Ndax nee na xumbaay ak mumbaay, bu fekkee loolu la ñu tuddee set setal yi ñuy def, bee boo ñu xam ne ci xumbaay lex mumbaay loolee la ñuy dox. Message la bu nga xam ne Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati foofu nga xam ne moom moo di sa Ndar, ci ba mu fa demee ci bëccëgu set setal bi nga xam ne moom la ñu doon woote. Bés bi le jour dikk ci première pluie, premier bruit. Coow li bari na ca lool ca Touba, Kaolack ak njombe ya nga xam ne taw mi def na ko ay dëkkuwaay yu nga xam ne ndox mi da ko nangu. Direct News ñëw ci programme d'assainissement, 60 milliards la ñu ko xayma. Ousmane Sonko a-t-il été mal briefé? En tout cas moom bi mu demee foofee sa Ndar dafa dikk ne xam ne ak milliards lu toll ci 60 milliards ñu investir ko, neexul ba neex, mais Ndar problème yi mënoon na fee bañ a am. Avec 60 milliards, on devrait avoir les résultats. Où est passé l'argent? Moom premier ministre mu ne fan la xaalis bi jaar? 60 milliards te ba fii tey ñu ñuy andil coow lii. Waaye nag Direct News di fàttali ne Ousmane Sonko, est-ce que jox nañ ko information bu baax bi? Est-ce que war li mu war a xam yëpp xam na ko ci coowal koppar boobu? Ndax nag nee nañu 20 milliards rek la ñu génneegum. BOAD 20 milliards rek la jote décaissé. Nguur gi sax lu mu waroon génne ay jafe-jafe la ci amoon. Donc des na ñaata? Boo génnee 20 milliards ci 60 milliards, des na 40 milliards. Donc moom Ousmane Sonko bi mu wax waroon naa xam ne des na 40 milliards yu duggagul. Est-ce que du looloo tax liggéey ba Waaw.
yëpp a génn? Kon liggéey bi mënul yegg.
Kon est-ce que liggéey bi mën na yegg ci koppar boobu génneegum? Nee na même directeur bu LONASE mu ngi ko koy xamal ne ko monsieur le premier ministre, des na 40 milliards. Waaye terewul moom Ousmane Sonko mi ngi doon dal ci kaw ñi nga xam ne ñoo doon amal liggéey boobu, di leen xamal ne 60 milliards bu ñu ko génnee.
Kon wax fa dëgg neex Yàlla, liggéey bi waroon naa weesu fii, alors que nag des na li nga xam ne moom mooy 40 milliards bu ñu décaissé gul. Ñu dikk ba tey ci Ousmane Sonko ci 24 heures yéenekaay, le défi de la gestion des affaires courantes. Moom Ousmane Sonko dikk na ci 60 milliards yi ñu doon wax, mais président Bassirou Diomaye Faye mu ngay sàkku ak yeesalaat jëm ci CEDEAO. Su ko defee nag, coow li nga xam ne moo am ci biir ak réew yi nga xam ne ñoo bëgg rek ci réew, ñu fexe ba téyewaat leen. Coow dox na ci diggante Aminata Touré ak ki nga xam ne moom mooy Mansour Faye ci mbirum coowal fonds force Covid 19 ba ñu ngay bëgg a dem ci yoon. Le Peuple quotidien dikk ci le projet inondé. Donc Dakar, sa banlieue, Touba et Kaolack, ñoom xuus nañu ci ndaw ndox mi. Plusieurs quartiers yu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Dakar, ndox mi nangu na ko. BRT bi mënatul woon dem, mënatul dikk. Taw yu njëkk yi sa diwaanu Touba ak Njombe la ma fa def. Xam nga ñoo ngi waajal màggal gi, def naa léegi mu dikk de. Màggal gi def naa léegi mu dikk de. Le Sénégal, deuxième journée set setal si Le Soleil mu ngoog. Le Soleil yéenekaay dikk na ci les Sénégalais ont été au rendez-vous. Daanaka gox yeex goxaan yi ñëpp wuy ji nañu, wuy si nañu woote Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le chef de l'État, ngir nag jàppale ko ci bés gu set setal bi mu woote. L'Observateur, interview la accordé kii nga xam ne moo di Mansour Faye. Moom it tontu na ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, limaanu jëwriñ yi. Nee na neexul ba neex, nee na on ne sait pas qui est le président de la République. Mooy ba fi ñu toll nii xamuñu ndax Ousmane Sonko moom mooy président de la République wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy président de la République. En tout cas, L'Observateur, non, Mansour Faye mooy wax fu mu nekk nii. Ci L'Observateur, Mansour Faye nee na ba fi ñu toll nii xamuñu kan mooy président de la République. Mansour Faye yemu ca, nee na les menaces de Sonko, maanaam Sonko menaces yi nga xam ne mu ngi koy yëkkati di ko jëmale ci ñenn ñi, nee na moom ragalu ko benn yoon, ragalu loolu, amul dara lu mu ciy tiit ndax yëfi xale la. Moom mooy wax ba tey, moom Mansour Faye. Nee na 100 jours nag yu tandem bii di Diomaye ak Sonko neexul ba neex, mais sénégalais rek ñoo xamul ne ñoo ngi dund catastrophe, mais ñëpp xam nañ ko, mais nem sénégalais yi rek ñoo xamul ne loolu catastrophe la. Mansour Faye ba tey mooy wax ci L'Observateur. Aliou Sall nag na mu génnee ci APR, am na la mu ca wax. Nee na du waxtu waru ko woon def ci waxtu wi, te nag APR fu mu nekk nii wax na ca, wax na également ci avenir u Amadou Ba. Kaolack et Touba dikk na ci moom L'Observateur ci inondation bi ak njombe yi nga xam ne daal dina ko fay def. Point Actu dikk na ci ki nga xam ne moom mooy Aminata Touré, Mansour Faye, fonds force Covid 19 yi. Mansour Faye yóbbu na Aminata Touré ci yoon ci ay kaddu. Mansour Faye yóbbu na, yónnee na kon ki nga xam ne mooy Aminata Touré benn citation directe ci lu nga xam ne coow la bu leen boole. Enquête yéene kaay coow li ah. C'est le flou en tout cas. Lu législative yi France dama ko suivre nag. Mu nekk élection yu ma neex, élection yu neex nag, parce que débat d'idées la. Débat yooyu lu tax ñun duñ ko am?
Ah.
Candidat yi war a am.
Am nañ ko sax de.
War a oser. Non, yenn débat yi da ngay wax ne diw demal toog ak diw, ngeen toog waxtaan, mu ne kii duma toog ak moom, bokk ñu niveau, alors que ñoom dañuy toog waxtaan. Débat d'idées. Ah, confrontation yooyu di am.
Yooyu man, est-ce que duñ ma confier émission yi mel noonu?
Confrontation, candidat yi taxaw. Imaginez yow durant élection présidentielle nga boole woon benn débat boo xam ne lu mat ñetti leader dañ ci quatre wala cinq leaders dañuy toog.
Waaw.
Débat, ku si nekk dikk sa programme, ñu poser leen question. Keneen ki ni mu tudd, waa ji ni mu tudd, Bardella, du si looloo ko ci daaneel bokk na ci. Yow lan mooy sa fonction? Ban métier nga am? Lan mooy sa profession? Ban métier nga am?
Européen.
Mun naa man maa ngi bi ma amee xamam ban at laa nekk député. Ce qui veut dire que moom amul métier. Politicien la quoi, moom mooy métier, profession politicien la.
Politique, waaw.
Gëm naa ne loolu bokk na ci di ko daaneel. Moom li nga xam ne ay bu yéegoon Yàlla baax na fu mu nekk démb dañ doon jubilé waa France.
Ça veut dire quelque part également que ci réewu France, je ne sais pas toute l'Europe peut-être, mais il y a bien sûr l'extrémisme boo xam ne mi ngi fi, comme le Front National.
C'est une réalité.
Mais boo xoolee ba xool, ñu bëri yéene wuñ leen ñu nekk ci nguur gi. Waaw, yéene wuñ leen ko.
Parce que loolu ñoom seen idées yi ñuy.
Gis nga Jean-Marie Le Pen bi mu defee deuxième tour à l'époque, mais il a fallu que waa France yëpp mobilisé wu pour freiner ko mu bañ a falu.
Y a de ces idées yoo xam ne Y a de ces idées yoo xam ne ñoom ñu ngi koy jéem a défendre, bés bu ñu ko appliqué woon dina
Sarkozy jàll. Dem na.